Sàmmonteeg nag ak dëkkandoo, ndax loolu daa bokk ci li ñu sëñ bi jàngal. Mais tamit suñu diine duñ ko kafe, suñu ngëm-ngëm ci Serigne Touba duñ ko kafe, duñ ci dox dellu ginnaaw benn millimètre. Fa ñu nekkoon tey la ñuy nekk suba. Di sant Serigne Touba bu wér nag.
Mais xam naa liggéey bi dinañ ci ñëw sànq, ndax sëñ Mamor juróom-ñaari kër sëñ Touba la fekkoon, tey ñu ngi ci 17. Xam nga institut Al Azhar fi ko sëñ Mourtala bàyyi woon, tey université baa ngi joxe ay licence yoo xam ne dañ ko reconnaître partout dans le monde.
Xam nga, soo gisee ma ne la sëñ Mamor, ku ko xam da nga ko bëgg te da nga ko ñaanal mu yàgg fi, te du waxi daanu kat, ndax ku xam sëñ Mamor xam ne doxul ci ay daanu. Moom ku rationnel la, ku rationnel la, macha Allah. Te soo dee xool sur le plan pragmatique, te dafa pragmatique, dafa concret, ndax li fi Cheikh Mourtala bàyyi woon, diggante bi mu ñu wanee ginnaaw ñibbi àjjana ak léegi, sëñ Mamor fi mu yóbbu liggéey bi, man dama naan est-ce que su fi Cheikh Mourtala nekkoon sax dana ko fa yóbbu? Loolu man c'est la question que je me pose, ndax su fi Cheikh Mourtada nekkoon ci jëmmam, est-ce que dana ko àggale fii ko Cheikh Mamor àggale tey? Nga xam ne tey c'est ça, nga xam ne tey na mu àggalee liggéey bi ca Touba, ca Sénégal, noonu la àggalee liggéey bi fii tey ci Europe. Xoolal tey na nit ñi nañ daan dajaloo ci kanamu Cheikh Mourtada, tey nu ko raw la ñuy dajaloo ci kanamam tey Balla Aïssa. Loolu di lu rëy, di loo xam ne ni aussi ci liggéeyam la, ndax tamit ci dëgg la àndeek ñun, àndut ak ñun ci di ñu tijji, ci di ñu wax loo xamante ne nii ci tey bakkanam la koy teg, àndut ak ñun ngir àddiyee juñ koy jox, àndut ak ñun ngir ziar kese kese buñ koy def. Dafa ànd ak ñun ci di ñu éduquer, di ñu yar ci jikkoom, jikko ji nga xam ne ni moo ne ci moom, muy jikko dëgg, di dox ci dëgg, di wax ci dëgg, seetu ci ku dul Yàlla, seetu ci ku dul Serigne Touba mi nga xam ne nii moo signé laissez-passer ci mission bi mu ko jox. Ñun itamit ñu fas yéene ànd ak moom ci principe yooyu, ndax c'est un homme de principe. Mbàkke la sant, ab sëriñ la, da koy doxe du ko waxe, mais tawulut mu fa teewul muy bàyyi xel toujours mission bi nga xam ne ni am na ko ci suñu biir, muy être am yërmande ci ñun, di ñu teg ci yoon, di waxtaan ak ñun, di ñu défendre nag, di ñu défendre, ndax dafa neex ci njaboot ka nga xam ne ni mooy borom njaboot ga. Su njaboot gi tolloo ci ay diggante, tolloo ci yenn problème yi, borom njaboot gi di leen défendre, te sëñ Mamor foofu la taxaw. Kon loolu ñu di ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko gën a ñaanal.
Mais ñaari baat ci italien nga tënkal ñu jataay, ñaari baat.
Allora, io, alhamdulillah, chi vi parla oggi è il responsabile della comunità senegalese di Livorno e della Toscana. Sono il presidente del CASTO, coordinamento delle associazioni senegalesi in Toscana, ma sono anche un discepolo di Sëñ Mamor, qui presente oggi. Abbiamo il grande piacere, no, anzi abbiamo l'onore di riceverlo ancora una volta dopo 2 anni di assenza dovuto ai problemi legati al Covid. Oggi siamo qui tutti radunati a pregare insieme la città di Livorno, a pregare insieme alla Toscana, a pregare insieme al mondo, perché la pace sia ovunque nel mondo. E per noi è un grande onore ancora e siamo felici di esprimersi attraverso il vostro microfono per dire che questa è la Daira Touba Toscana insieme alla Daira di Livorno che ha avuto l'onore e il privilegio di organizzare questa giornata di preghiera, e l'abbiamo condiviso, come avete visto, con tutti i nostri amici e fratelli della Toscana, ma anche con gli amici e fratelli italiani che sono presenti. Prima mi hai fatto una domanda sul fatto che quando noi siamo radunati qua non ci sono le forze dell'ordine, non ci sono presidi militari. Questo è dovuto al fatto che ciò che Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu ci ha insegnati, i principi di pace, i principi del rispetto reciproco, finché noi continuiamo a recitarla, finché noi continuiamo a camminare su questi passi, non avremo problemi per nessuno, perché questo è il muridismo, essere rispettosi, essere rispettati anche, e trasmettere il rispetto e riceverlo. È quello che noi stiamo facendo oggi, per questo vedi che non ci sono forze dell'ordine pronte a intervenire o a presidiare questo nostro raduno. Questo perché sanno benissimo che noi siamo dei pacifisti e ciò che Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu ancora una volta ci ha insegnati e sono questi principi qua di rispetto e di pace.
Mais merci, quelle éloquence.
Merci.
Yilif le Sénégalais de Liverpool di fi def liggéey bu am solo, yàgg na. Waaye li gën a doy waar ci wax ji mooy li Sëriñ Mame Mor ñëw di wàññi dangar ji nga xam ne moom la ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee borom ñaari tur yi, am ndaje mu mag bu ñuy amal fii ci dëkk bi. Tey ñuy daje fii di ndajem lislaam, di waxtaane Sëriñ Tuubaa, di jàng Alxuraan, di jàng xasida. Loolu yaakaar naa ne day mel ne li fi nar a wàcc ci ay tooke dafa mel ne sëñ bi ak bokki taalibe yi dañoo ñëw raxas ko ba mu set wecc, yóbbu ko ci géej gi.
Ba def jàmm fii ci réew mi, waaye def jàmm it fépp fu jullit yi mën a nekk, ngir ñu mën a liggéeyal Serigne Touba ak l'islam. Jërëjëf. Kon mbokk yi, ci kanam tuuti rek ñu ànd ak yéen ci cérémonie bi. Dana am ay waxtaan yu am solo yoo xam ne dana am ci sëñ Xaadim. Dañuy ànd ak sëñ Mourtada Mboup danañ ko amal laata sëñ bi di jël kàddu ak responsable daayira. Kon bisimilah, ci kanam tuuti mbokk yi. Mbokk yi, xam naa ñu profité rek ndax ñu ngi waajal julli takkusaan fii ci Livorno. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi ànd ak Touba Vision, di ànd ak rajo UCAB FM, di ànd ak UCAB TV ci Touba Toscana. Ñu nekk fii ci Livorno. Xam ngeen ne booba léegi ñu ngi ànd ak jëwriñ yi. Ci kanam tuuti nag, bu ñu julee takkusaan ba noppi, ci la waxtaan wu am solo yi di door ak kii di Serigne Mourtada Amar ak Serigne Mourtada Mboup di professeur éminent. Waaye ñu ngi aussi ak kenn ci jëwriñu liggéey bi. Dañu koy jox kàddu gi rek, moom it mu présenté wu, wax ñu it taxawaayam, ndax kat ñoom ñi ñoo ŋànk liggéey bi fii ci Toscana, ñoom ñi ñoo ŋànk liggéey bi fii ci Livorno. Kon sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, tur bi ak bismillah.
La maa ngi tudd Modou Seye, jiite daayira Touba Livorno Centrale, bokk ci fédération Touba Toscana bi nga xamante si ni ne ñoo bokk 16 daayira ñu boole nekk benn, ngir rek muy ndigal loo xam ne ndigal suñ borom la, rawatina tamit muy ndigal sëriñ bi nga xam ne moom lañ yaakaar tey ak ëllëg, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ci kaw loolu nag, comme ni ñu ko laajee sànq, muy bis boo xam ne bis bu am solo la ci ñun, ndax bis la boo xam ne dafa am taarix. Muy taarix bi mooy ci Cheikh Mouhamadou Mourtada, jàmbaare l'islam ji nga xamante si ni ne fasan nante ñun ak moom kóllëre ci maanaam saa su ne ñu ñëw fii ñu koy siyaare, ñëpp xam ko ci jàmbaar ak tasaare l'islam ak tamit yaatal ko. Nga xamante si ni ne fii nga xam ne moom la ñuy wax Touba Toscana, muy barab boo xamante si ni ne bu am taarix la, ndax mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk, suñu waajur yi, dañuy wax ne sëñ Mourtada bi mu njëkkee ñëw Italie, bi mu wàccee Rome directement la def fii ñëw Livorno. Kon loolu muy loo xam ne tamit taarix la. Bi Yàlla dogalee tamit muy ñibbi àjjana tamit, fii la mujjee ñëw soog a dem Sénégal ñibbi àjjana. Kon daal muy bis boo xamante si ne bis bu rëy la ci ñun, bis bu mag la ci ñun, boo xam ne bisub lislaam la. Saa su fi ñëwetee rek ñu ànd ak ki nga xam ne mooy doomam, sëñ Mamor Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci li nga xam ne maanaam mooy liggéey bi nga xam ne waajuram bàyyi woon nañ ko fi. Te tamit mu nekk ñaan goo xamante si ne ma nga jógee woon ca sëñ Sëriñ Tuubaa, wa hab lanaa surriyatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Loolu donc tamit mooy tànk yi nga xam ne mooy tànk sëñ Mamor Mbacke, mooy lay moom lay jox ñu ànd ko ak moom, di ñaan suñu borom defal ko ci ndam ci barke Alxuraan karim. Waaw, Touba Toscana maanaam dañuy daayira boo xam ne dañoo am cosaan, dañoo am daayira boo xamante si ne maanaam suñu waajur yi nga xam ne maanaam tey jii ni fekk nañ leen fi, ñoom ñoo ñu teete toqantalu ci liggéey bi. Ñu xam ne ñoom lépp loo xamante si ne tey jii am nañ ko, dañ ko doon boole di ko yóbbu Touba, ndax ñoom lépp lu ñu am rek dañ ko doon yóbbu Touba, muy loo xamante si ne ay morgue la, wala moo xam ne ay hôpital la, wala moo xam ne ay lampe la, wala moo xam ne ay matériel sanitaire la, lépp loo xam ne dañ ko yóbbu ci Touba mi nga xam ne mooy taaral Touba, mooy li nga xam ne li sëñ Touba doon ñaanal bëgg na mu mel ne incha Allah Madinatul Munawwara, foofee donc lañ teg seen tànk. Kon daal loolu mooy doxe Touba Toscana. Waaw, morgue bi nga xamante si ni, waaw, pédiatrie bi, ñu ko pédiatrie bi ñun ñoo ko tabax. Des na tuuti nag, incha Allahu taala waroon naa egg sax, waaye dañu bëgg mu nekk hôpital boo xamante si ne hôpital moderne lay doon, boo xamante si ne lépp loo xam ne lu ñuy faj ci xale rek, incha Allahu taala bu àggee dootuñu génn fenn dem naan dañ koy faji. Te loolu lépp rek li ñu ko bëgg mooy defal ko ci Touba, Serigne Touba li nga xam ne bëggoon na ko ci dëkk bi te ñaanan ko loolee mu bokk ci ñi nga xam ne day nangoo ci ñun.
Programme bi yaa ngi ko yore.
Waaw, incha Allah bu ñu paree ci lii, comme ni ñu ko defee ndànk, comme ni ñu ko defee sànq, muy kuréel gi nga xam ne mooy Touba Livorno ak kuréel gi nga xam ne mooy Touba national bu Touba Toscana, yëkkati nañ sànq. Buñ ci jógee danañ jox sëñ Maam Mourtala Amar, su ko defee maanaam moom tamit mu def waxtaan wi. Bu jógee loolu tamit dinañ wax maanaam fédération Touba Toscana jëwri bi, su ko defee tamit ñu soññantewaat ci liggéey bi, fàttalentewaat tamit li nga xamante si ne maanaam mooy liggéey bi, fàttaliwaat tamit bu baax li nga xam ne fi ñu bëgg a jëm incha Allahu taala, ak liggéey yi nga xam ne sumb nañ ko, te tamit maanaam ak fi ñu ci toll yëpp ñu leeral ko. Ndax tamit suñu jàmbaar daraan wax naan saa su ne rek doo leen laaj li ñu luñ man, muy seen Seex Gaynde Fatma di ko dugal tamit fu ñu xam, muy loo xamante si ne ci loolu la Touba Toscana di dox. Loolu rek moo waral incha Allahu taala dinañ jël kàddu gën koo leeral bu baax a baax a baax, ba nga xamante si ne ñëpp danañ xam ne lii ñu laaj kat fii la jëm. Waaw, di ñaan tamit Cheikh Mamadou Mourtada, Cheikh Mamadou mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, te liggéey bi nga xam ne mi ngi koy amal tamit ñu ànd ak moom ci barke Serigne Touba. Incha.
Allahu taala, bu soobee Yàlla, ci kanam tuuti ay waxtaan yu am solo rek, lépp loo xam ne bëgg nañ fi liggéey bi toll rek, incha Allah taataan ci kanam dañ ko déglu. Moom dañ leen di beral loxo, wax dëgg Yàlla vraiment, ndax moom fu ñu geesoo rek gis leen seen ginnaaw. Ñoo mën ci daara Maam Jaara, ñoo dem ci daara Touba Toscane yi. Kon tamit wax dëgg Yàlla vraiment des ñu gannaaw benn yoon rek ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi.
Jërëjëf sëñ Modou. Sëñ Khadim, yaakaar naa ne ñu ngi waajal li nga xam ne mooy julli takkusaan bi. Nodd nañu ba noppi, jàpp naa ne dañuy defar sàppe yi. Kon nag mbokk yi, ñun ñu ngi julli takkusaan fii ci Livorno. Ci kanam tuuti, bu leen toxu, ñu ànd ak yéen ci cérémonie bi nga xam ne dina fi am ci kanamu Sëriñ Mame Mor Mbacké. Jërë ngeen jëf.
تبرئ من كل من بالكفر ذا تجرؤ ولا.